Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ku gis nag fi nga xam ni foofu laa nekk mooy ci Falokh. Ci fàttali nag, defoon nañ fi ab point de presse ci semaine bi nga xam ne nag moom la ñu daal di nekk, ngir coow li nga xamante ni moom moo dox ci diggante askan bi yeewoo fii ci dëkk bi ak maire bu Mbour di Cheikh Issa Sall. Maanaam ñoom nag ci seen i ay wax nee nañu dañu daal di jël seen i ay kër ak kër yi nga xamante ni ay terrain la, maanaam kenn tabaxu ko, maanaam terrain nu moo am fi nga xamante ni moom mooy ci Falokh. Kii di maire bi nag daf ko daal di jël attribué ko ak ñeneen ñoo xamante ni dëkkuñ ci dëkk bi. Ci noonu nag boo ñëwee ci dëkk bi da ngay gis ñaari yoo xamante ne ay certificat yoo xamante ne ñaar la yoo xam ne dañ koy attribué kër yi, maanaam ñaari nit ñoo koy daal di moom, ki dëkk ci dëkk bi ak keneen koo xam ne nag de jógewul ci fi nga xamante ni moom mooy ci Falokh. Maanaam ay mur yu bari yoo xam nag dañ ci daal di def li nga xam ne moom mooy arrêt DSCOS. Laataa nag ñuy dugg bu baax ci waxtaan, dañuy daal di jël kenn koo xam ne nag notable la ci dëkk bi nga xam ne moom mooy ci Falokh, mu jox ñu ay explication ci mbir mi naka la commencé ak mbir mi naka la toll fi nga xamante ni moom mooy situation bu métti bi nga xam ni dëkk bi ñu ngi koy dund. Ci noonu nag buñ ca daal di pare, dañu daal di dem ci askan bi, am ay témoins ñoo xamante ni seeni ay kër lañ leen daal di fekk ngir bëgg leen daal di génne ci fi nga xam ne foofu la ñu daal di dëkkee. Topp leen ñu daal di waxtaan ak notable bi nga xamante ni moom moo dëkkee fii ci dëkk bi. Mbokk yi, ñoo ngi ak Mandak Thioye, moom nag notable la ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy ci Falokh. Laaj ko nag naka la gisee li nga xamante ni moom mooy situation bi xew fii ci dëkk bi, ak naka la situation bi commencé, ak it tamit naka la waa Falokh ñëwee fii nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi. Mandak, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen jox seen wàccuwaay. Bon, Falokh nag moom bay dëkk la commencé. Bay dëkk dañ koy lotissé, bañ koy lotissé, gars yi ñoo demande dem sëñ Saliou ak sëñ El Hadj Abdou Aziz Dabakh, ñu ñaan ko pour ñu de woo président pour ñu lotissé. Si lañ woo Ablaye Wade. Ablaye Wade daal di lotissé bay dëkk, daal di képp ki nga xam ne yaa ngi bay dëkk, boo fu mënta nekk nañ la yóbbu Falokh. Jënd naa Falokh, def naa ko titre foncier, def naa ko lépp. Boo demee Ablaye Wade, président Ablaye Wade, boobu Serigne Fall moo fi nekk. Serigne Fall moo nekkoon délégation spéciale bi fi newoon. Léegi Serigne Fall moo jiite woon recensement bi. Ñu def recensement bi ba lépp jaar yoon. Ñu ne léegi ñu am këyit, ñëpp daal di jot këyit. Léegi fu ñu daal di dem, Fallou si la ñëw nekk maire. Fallou ñëw di doxal problème kër yi. Moom mu ni du laal, day bàyyi ki nga xam ne moo fi nekkoon maire mu continuer ko. Si la Serigne Fall continuer ba affaire yëpp kii, ñu doog a jël këyit yi jébal ko Fallou si la. Si lañ defal Fallou si la, ñi war a fay yëpp si lañ dem fay. Mais nag du ñëpp a mën a fay, dafa am ay néew gi doole ñoo xamante ni amuñu njëgu ñu ñuy fayee fukk 50 000, ñuy fayee këyit. Ñooñu tamit bu ñu xëyee lu ñuy lekk la ñuy tal ak lu ñuy kii. Mais dèjà kër yi jaay ñu ko, kër yaa ngi fi, mais amuñu lu ñu ko fayee. Bañ demee ba nga xamante ni dem nañ ba nga xam ne élection yaa ngi ñuy jub si, terrain yi bari yi des, ñu daal di demander préfet ak Fallou pour ñu recenser waat Falokh 2017. Léegi ñun ñu d'accord, léegi il faut ñu daal di bind urbanisme, bind yëpp, gars yi daal d'accord, ñoo def recensement bi 2017. Bañ defee recensement bi 2017, ñu daal ne léegi ñu daal dem ba 2021, recensement bu dem ba 2021, ñu ne léegi ñu daal di commencé joxe at yi, ñëpp commencé am seen i at normal, ñu fay, ñi dem fay baay, ñi fay nikaat, ñi fay lépp tout. Bañ demee ba élection yi commencé waat ni léegi fekk recensement na benn recensement bu ñu Fallou si la mujjee def ci kaw. Léegi nag c'est Issa ba mu ñëwee moom, léegi ñu dem ba recensement bi dem ba pare, léegi ñu war a signé kayit yi. Léegi préfet daal ne non, du def approbation parce que élection, un mois élection ou bien 2 mois élection, du def approbation. Ñu ne ko kon d'accord. Léegi ñu dem ba Cheikh Issa gagné. Cheikh Issa mu gagné, mu daal di xëy daal di andi ay nitam ni dañuy recensé, ñoo xam ni xamuñu sax nu ñuy recensé. Dañuy ñëw si kër, duñu fekk borom, daal di bind rek daal di dem, duñu xam lu ñu bind, duñu xam dara. Man may leen recensement bi ngeen recensé, mu naa may leen baaxul, parce que recensement boo koy def da nga fay fekk borom kër gi, nga ne ko kan moom kër gi, muy la diw. Mais bu ñëwee tey fekk man maa moom sama kër, ma jaay la ko, yow nga miite ko, mu ne si machine bi sax ñoom duñ ko xam. Parce que bu ñëwee ma dañ naan man daak moom kër gi, au lieu ñun yow yaa moom kër gi, dañ naan maa ko moom, parce que teguñu seen i mbir si yoon. Kon donc ma daal leen woo, andi leen fi ay coow bañ naan non, waroo def li, waroo def li. Ma topp leen, taxul ma bàyyi leen pendant 8 mois, 9 mois, ma attaqué leen, topp leen ci lii, parce que xam naa ne lii fa mu doon jëm population bi comprendre yi, mais man xam naa ni affaire bi du dem fu neex population bi. Te mën ñoo dëkk ak ay nit depuis bay dëkk ba fii ñëw, ñu leen seetaan, ñu leen def loo xam ne xamuñu ko naka su dul noonu, te ñoom jànguñu, xamuñu. Mais ñi nga xam ne xam nañ suñu droit, xam nañ fi ñuy jaar, ñu ñoo leen attaqué ba tey jii, ñu dem ba tey jii avec recensement ba tey jii. Li ma leen wax yëpp, barki démb la ñuy doog a xam ne li ma leen doon topp di xeex 8 mois, 9 mois, dañuy doog a xam ne dëgg la. Si la dëkk bi yëpp na mobilisé wu, daal di nekk léegi suñu ginnaaw. Léegi nag ñu attaqué leen, léegi def nañ pétition, dëkk bi yëpp taxaw nañu. Léegi nag fu ñu doon dañoo war a attaqué pour léegi taxaw képp ki nga xamante ni jox nañ la këyit bi nga xamante ni c'est Issa kër yi dafa dem di signé ay këyit, mu ngi ko signé le 14 février, am na yoo xam ne le 27 bi, bii le 27 lañ ko signé. Signé ay këyit yoo xam ne di ko jox këyit yoo xam ne am na ay borom. Bii acte ma ngi nii, Bii borom am na at depuis 2017, am na bail, am na NICAD, am na lépp, mu ngi nii enregistrement. Am na ñoo xam ne dèjà am na ñu leen wan fii ñoo xam ne ñoo tabax, ñooñu tabax nañu seen kër yi ba zinc moo des, ñii mën a guñoo àggali yëpp. Benn waaye day ñëw rek daal di ànd ak DSCOS, su ñëwee daal di bind, bu bindee rek daal di dem. Yenn yi muy samp ay poto kër jàmbur, ñuy leen kër jàmbur yi ngeen samp da ngeen koy bàyyi. Waa ji nag boo ko woowee téléphone, lu mu lay wax leer na da boo amee 3, damaa jëndee 3 millions, boo amee.
Borom kër gi.
Waaw, ki nga xamante ni moom la ko mairie bi yow, moom la ko Cheikh Issa jox da boo ko wooyee xam nga ma danaa la boo amee 3 millions 500, 4 millions, boo ñëwee ma jaar la.
Dañoo jënd la ñu wax quoi.
Waaw, moom nee dafa jënd. Moom loolu boo ko wooyee danaan damaa Mairie bi, c'est ñoom ñu mairie bi ñoo leen ko jaay.
Ñu ko jëndee?
Moom neen dafa jënd. Léegi nag ginnaaw moom dafa jënd, léegi nag dañuy bëgg a woo Diop bi nga xam ne mooy délégation, moo nekk domanial bi, ak Cheikh Issa bi nga xam mooy maire. Ñoom ñaar ñi nga xam ñoo seq këru Faloox, ñu leeral Faloox kii fan la jëlee kayit yi ak lan moo tax moom mu ni foo ko wooyee mu ni damaa jëndoon, kaay ma jaayaat la. Loolu la ñu bëgg. Diop mi nga xamante, Mamadou Diop mi nga xam moom moo nekk domanial bi, ak Cheikh Issa mi nga xam ne mooy maire, ak Isma bi nga xam ne moo doon signé te nëwatu fi. Ñu ngi interpellé le directeur kii impôt bi nga xam ne mooy Madiop. Madiop xam nañ ko bu baax. Waaw, moom il est bien, moom xam nañ ko bu baax, du dugg si lu lëndëm. Mais xam naa ne lii Isma def ni yëgu ko. Isma def bu ko yëgoon, Madiop dina taxaw ni Isma lii arrêté ko, parce que Madiop si jub lañ ko xam, ba mairie bi mu yor Khombole si jub lañ ko xam, lépp si lañ ko xam, mosuñu fa dégg coow. Kon nit koy def loolu, bu ñëwee ci dëkk fekk maire boobu def loolu, moom Madiop war naa taxaw arrêté lii. Li mu koy arrêté mooy deuxième signature bi naka arrêté. Ñu ngi koy demandé deuxième signature bi nga xam ni dañ koy signé Isma foofu ne chef bureau impôt naka arrêté ba ñu lijjanti affaire Faloox, xam si yan anam la ñu signé kii bi. Parce que boo xoolee tey 16 16 C bi, 16 C, numéro 16 C ak 66 C, distance bi mat na 800 mètres, comme fii ak fële 800 mètres. Ñu waaw, sori na. Léegi nga def ci léegi benn at. Léegi yow su ma la jaayee 16 C bi, léegi 66 C bi léegi nan lay demee te mu nekk benn at? Ah, loolu dèjà loolu cuune la. Loolu distance dafa sori ay 800 mètres, 900 mètres. Loolu moo xam ne maire bi dafa cuune. Boo gisee ma demandé le président de la République Macky Sall, ñun xam nañ taxawaayam, te lii Macky da ko nangu. Lii Macky musu ko bëgg. Président Macky Sall musul bëgg lii. Moom lu mu bëgg, bëggul kuy tooñ, dafa bëgg lépp lu ñuy def ne mu tegu ci yoon, ànd ak njub. Macky Sall loolu la yere ay nitam, loolu la yere ñëppam. Mais moo tax ñu koy demandé délégation spéciale. Man maa ko demandé avec la population Faloox, une délégation spéciale mu andi ñu ko fii Faloox, mu andi ñu ko fii Mbour. Bu ñëwee Mbour, ñoom dinañu mën a rattraper kër yi, mën a xoolaat ni ñuy réglé, parce que kii dafa ñëw ànd ak ay waa këram, topp suuf si di def lu ko si di ko neex. Te ñun loolu duñ ko d'accord tey, duñ ko d'accord ëllëg. Loolu affaire noonu ñu ko tuddee mooy sàcc. Ñun moom dañoo jàpp ne mairie bi dafa ñëw pour sàcc suñu kër yi di ko jaay. Te kooku noonu ñu koy jaay, kooku dañ koy woo chaque jour, numéro ma ngi fi. Waaw, chaque jour ñu ngi koy woo, def na, bind naa préfet.
Ki mu koy jaay, attends, kenn la wala?
Waaw, kenn la, kenn la.
Moo jël kër yi yëpp.
Moo jël kër yëpp. Moom boo waxee mooy ñëw rek ànd ak DSCOS di signé. Waaw, moom numéro ma ngi nii. Wa yo bind naa ko, envoyé ko préfet, urbanisme, cadastre, impôt yëpp. Heure boo ko woowee muy la noo dama DSCOS wala kër gi maa ko jënd, boo amee temps nga ñëw, boo amee 3 millions laa ko jëndee. Waa kër yëpp moo ko jënd benn 3 millions, soo amee 4 millions, bu dee dafa jege tali bi, mu la boo amee 6 millions nga ñëw ma jaay la. Mais loolu fan la am ak ban réew la ñu ne? Mais président Macky Sall, ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice, war nañoo ñëw ubbi enquête ci lii, ñu xool Mamadou Diop ak Cheikh Issa ban lan la moo tax ñu am fitu ñëw Faloox di defar, di joxe kër yoo xamante ni benn waay ñëw di bind ay kër, nga koy woo mu lay wax loolu, plus di def ay kër yoo xam dafa bari ay at, ay at yoo xamante ni benn bokk ak seen i borom taxaw di ay victime, am ay at, am lépp, ñu taxaw di ko ñu taxaw def leen neex. Mu ba ñu paree keroog conférence pare ba léegi waxul, mu ngi toog. Kon xam naa ne kon bu amoon lu mu wax dina wax, parce que defe naa depuis 10 mois saa ma ko attaqué sa suba ga mu xëy wax, te lépp si kër Faloox li. Mais defe naa bii ñu ngi bëgg a am 4 jours xaw ma 5 jours tey te tontuwut. Ngir dégg naa nag benn suqam mooy jóg di tontu, moom xam naa moo ko yónni, jóg di tontu naan dañuy jaay kër, dañuy jaay kër. Man ku ma xam xam ni jaaykatu oto laa. Man jaaykatu oto laa, oto laay liggéey. Man bu ñu bëggee xam fan laa jëlee xaalis, dañ dem si Cofina, banque Cofina, ñu laajte, ñu laaj banque Cofina. Ñoom ñooy sama sponsor, ñoo may jox xaalis, ñoo may jox lépp, banque Cofina. Waaw, banque Cofina ñoo may jox xaalis, ñoo may jox lépp. Man foofu laay liggéey, ñoom ñooy sama sponsor. Oto yi may jënd, yi may liggéey yëpp pendant des années, ñoo ma koy jox. Kon man yaakaaruma kër, parce que kër yi ma am yëpp daanaka si banque laa. Kon ñoom nañ dem attaqué Cofina.
D'accord, lan mooy nekkaat seen combat ci?
Waaw, suñu combat mooy toujours nii rek, jéem a attaqué combat bi, xeex ko, lu mu laaj ñu def ko. Parce que defe naa bee passé xeex nañu ba li ñu yoroon lépp jeex, ñu jaay ay oto ñëw tuwoon ne xeexaat. Bii population, defe naa kilifa yëpp a ngi taxaw, ay ñoom Kayta, ñoom Jibi Gueye, Diémé, Amadou Faye, ñoom kii defe naa Mor Lam, ñëpp naa ñëpp a ngi taxaw, soog yi Boy Jang, ñoom ñëpp ay kilifa lañ si dëkk bi, te ñoom ñu ngi taxaw di ñu jàppale.
Mbour Justice aussi, ñoom tamit ñu ngi leen remercier, parce que jour ba ñu defee conférence de presse, ñëw nañ jàppale ñu, xam nañu ñu ñoo ne si dëgg. Ñoom nag du ñu bàyyi. Am na ay kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi woote, ay général Djibi Ndiaye, ah, ay kilifa yoo xam ne ñu ngi Dakar, ñoom ñëpp ñu ngi jàppale si xeex bi, parce que xam nañ dañoo tooñ te amuñu doole. Kon donc li ñu am ko si néew ki dañu ma wax démb, dama wax waa dëkk bi nañ dajale téeméer téeméer, ñu jël boole ko ak li ñu am, ñu jéem a uti ay avocat xeex ji, Yàlla jàppale ñu pour ñu mën a am ndam, parce que ay néew gi doole lañ. Kii nu mu ñu bëgg a toroxale ak preuve yi ñu ko leen wan, kayit yi ñu leen wan yu leer naññi, ah, kii kenn mënu ko wetti. Kayit yi ñu leen dafa leer naññi, bind nañu presse, bind itmal yëpp, photocopie kayit yëpp jox leen ko, ñoom gis nañu lépp. Ñun bu ñu newoon si dëgg, heure bi justice woon nañu bu yàgg, mais ñëpp xam nañ ñu si dëgg lañ ne. Depuis 10 mois, 11 mois ngay xeexe nit di wane ay preuve, kooku yaakaar naa nit mënu la dara. Ñu ngi sos nag lu ne ñu ngi koy sos, mais nag man dama set wicc, man xam naa sama bopp. Kon nag ñoom bu ñu bëggee wax, ah, nañu wax rek, mais man population bi ma intéressé. Incha Allah dinaa leen défendre ba jusqu'au bout, ba keroog sama bakkan rot. Bisu sama bakkan rotee nag, après ñoom boobaa mën nañoo def leen neex, parce que am na démb ku ni ma dina ma rendi. Ba démb defe naa démb gendarmerie la yendu, si ñoom la bokk, gendarmerie bii la yendu démb, parce que def na damay rendi xatit. Waaw, kon donc loolu yëpp am na ci. Kon ginnaaw loolu am na ci, waaw, ñu ngi jël, maa ngi interpellé ministre de l'Intérieur pour mu jël sama sécurité, jël sama sécurité, parce que population bi laay défendre. Mu jël sama sécurité bu baax, xam ne ñu ngi may tëkku pour rey ma. Kon loolu yëpp ginnaaw am na ci, na jël sama sécurité bu baax. Maa ngi koy demandé le ministre ak le président. Ok.
Voilà mbokk yi, yéen a ko déggandoo, gis ngeen ki nga xamante ni nag moom mooy Mandak Thioye, explication yu leer yi nga xam ne daal dina koy joxe ci mbir mi nga xam ni moom mooy nekk di xew fii nga xam ne nag mooy ci Falox. Comme ci fàttali rek, fii di Folox nag dañu daal di gis ay kër yoo xamante ni wala ay terrain yoo xam ne dañ koy daal di jël di ko attribuer ñaari nit, te loolee nag mu nekk lu jaaxal askan bi, nekk nag lu tiital ñi nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo fii nga xam ni moom mooy ci Falox. Ñenn ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk, lu ñu jëndee li nga xamante ni moom mooy lekk da leen di të, nekk nag loo xamante ni dafay métti lool. Am na si ñoo xamante ni seen loxo jotul seen gannaaw, boo naree ñëw di jël li nga xamante ni loolu la ñu moom, amuñu fenn foo xamante ni fa lañ ko mën a jooyee, amuñu fenn foo xamante ni fa lañ mën a dem dëkk fa. Boo jëlee li nga xam ne moom la ñu moom, day nekk loo xamante ni nag dafay nekk lu doy waar. Ñoom nag ñoo ngi interpellé ñi nga xamante ni moom mooy état bi, di interpellé nguur gi bu baax a baax ngir mu taxaw ci li nga xamante ni moom mooy am fii nga xam ni moom mooy ci Folox, ndax situation bi mën na dem ba dégénérer, te bu demee ba dégénérer mën na dem ba ëpp ay loxo ñi nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi ak ki nga xamante ni peut-être moom mooy maire dëkk bi di Cheikh Issa Sall. Ci noonu nag dañuy daal di continuer li nga xamante ni moom mooy jël askan bi nga xam ne ñoom ñooy ay victimes ci dëkk bi nga xam ne nag moom mooy ci Folox. Da ngeen ñuy topp ñu dem jël continuer tamit dem jël askan bi ngir ñu wan ñu li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi ñuy dund ci dëkk bi. Mbokk yi, ñoo ngi ak kenn koo xam ne nag mu ngi dëkkee fii nga xam ni mooy ci Folox, maanaam tamit bu ñu mënee wax ni bokk na ci victimes yi, ndax victimes yi dañu bari fii nga xamante ni moom mooy ci Folox, maanaam ñi nga xam ni dañu daal di nangu seen ay kër, ñenn ñi nga xamante ni nag dañu jot a dëkk, ñu daal di jël li nga xamante ni loolu la ñu moom. Dañuy ñëw waxtaan ak kenn koo xam ne moom it ci victime yi la ñu bokk, mu jox ñu ay explication ci affaire yi naka la demee. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Man maay Fodé Diémé, président ASC Léona ci koñ bi. Donc lu fi xew dafa doy waar, parce que da ngay gis ku góorgóorlu ba tabax sa kër comme waa ji nu mu def nii, gars yi ñëw. Bon, Yàlla mayewul ñëpp ñi nga xam ne mënoo xëy ma jox la terrain ren ji nga tabax ko ba mu mat. Da ngay góorgóorlu di def brique, di def brique, ñaata at mu góorgóorlu ba tabax ni war fi toxu si fan yi. Benn waay ñëw fekk ko fa, ñu naan ko moom lañ jox terrain bi. Te gis nga mu ngi nii. Bon, léegi ñoom ñaari seen diggante bu amee litige, DSCOS day ñëw arrêté. Donc lii la ñuy dund fan yi ci koñ bi. Donc affaire bi bëri na te ñu ngi interpeller l'autorité compétente mu jóg, parce que la situation est tellement tendue fii ci terrain bi nga xam ne lu nekk mën na fi xew. Parce que imagine nit ki mel nii pendant 5 ans ngay góorgóorlu, góorgóorlu, di góorgóorlu, di tabal tabal ba am lii, nga yëkkati boog ba mu toll nii, keneen jógee fële ci àll bi ñëw ne la man maa moom terrain bi.
Mooy borom écriture yu bleu yi.
Bu bleu bi moom la ñu jox, moom mooy le nouveau attributaire, moom la Issa jox léegi nii terrain. Te kii dañ ko attribué depuis 2014 lañ ko attribué terrain bi. Issa ñëw indi ay actes yu bees ne day nangu terrain yi. Te nag fii ay néew ji doole la, parce que am na ñi nga xam ne moo leen attribué terrain, dinañ góorgóorlu pendant 5 ans wala 6 ans pour mën a def lii, parce que ciment yombul, Faire yombul, te en plus que xaalis amul. Ñii dañuy yor seen palaat di dem marché, kii day jënd ay jën, wër ci koñ bi di jaay lu mu am dajale, kii dem jënd ay matom fii teg fii boutique Morlam di tabal tabal.
Te seen ay papier leer na.
Te yor seen ay kayit yu leer, nga xëy naan comme defuñu peine pendant longtemps, léegi da ngay ñëw nangu kër gi jox ko keneen. Donc lii dafa ñaaw, lii rafetul, lii dañ koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem, parce que dafa rafetul.
Mbokk yi, ñoo ngi ak kenn koo xam ne nag dañ ko daal di fekk ci këram. Maanaam nag boo xoolee kër gi, daanaka dëkk si na fi li nga xamante ni mooy ak juróom ak lépp mu ngi ci kër gi. Moom it dañu daal di bëgg a jël li nga xamante ni moom mooy këram, dañu koy jox mu expliquer moom it mbir yi naka la demee ci moom. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax, kilifa gi.
Tur bi nan la?
Souley Diop.
Ban situation ngay dund fii nii?
Waaw, bon, situation bi ñuy dund ñun waa Falokh, dañuy ñëw un bon jour rek recenser suñuy kër ci lu amul benn firnde, lu teguwul ci dara, ci loo xamante ni lu leer la. Da ngay jékki-jékki nit ñëw na la sa kër nangu nañ ko, nga ne ku la ko jox, mu ne Cheikh Issa Sall moo ma jaay, maire bi moo ma jox, da ngay génn. Te fekk bi ñuy ñëw fekk nañ nit ñi def seen peine, def seen lépp, di góorgóorlu ba nekk ci seen biir kër, ñu xëy un bon jour ñëw ne dañ lay génne. Te kër goo xamante ni da nga ko jënd depuis 2015, juin 2015 lañ ko muté. 2015 ba 2023 nga dem defar yeneen këyit, ñëw fekk ku nekk ci këram ne da nga koy génne. Loolu dina xaw a yéeme te mënut a nekk, loolu mënul nekk. Parce que ñun bi ñuy jënd dem nañ mairie vérifier, dem urbanisme, am ay témoins, fay def mutation lépp. Mais nag tabax yombul, ñun ay maçon lañ, xam nañ li ci ciment, suñ ko mënoon dañuy tabax bu yàgg du dëkk ci, mais mënuñu ko, dañuy góorgóorlu. 1200 bi ñuy am, suñu wàccee dañuy lekk 500 yi wala 600 li des moom la ñuy jëndee ciment. Ñaata année lay mat pour benn une tonne ciment wala 2 tonnes ciment pour nga ñëw tabax? Loolu yombul. Kon nag su bëggee ñëw ne day jël suñ kër yi, loolu mënul ne. Nañ teg affaire yi ci yoon, mu bàyyi ñun ñi nga xamante ni lotissement bi moo leen joxoon seen kër yi, ñu delloo leen seen kër yi ñu dëkk ci. Mais mënuñoo ñëw. Waaw, man maa ngi góorgóorlu, mais jamono moo neexul. Tey su jamono neexoon, heure bii fii laay dugg ak samay njaboot, ndax mënu ma yor ñaari soxna di nekk sama kër famille. Kon jamono moo neexul, su neexoon fii laay ñëw dëkk sama kër. Mais su may taxalee di góorgóorlu di def ndànk-ndànk, un bon jour ñu xëy ñëw la Cheikh Issa jox nangu na sa kër, jox na ko kee. Te lu ma gën a jaaxal nag ci nangu yi, suñ ko doon nangu di ko jox sax néew di doole yi, ñu ne waa, mais dañuy ñëw ñu ne la jox nañ ko benn policier, mu ñëw ne da ngay génn, wala benn sapeur pompier mu ñëw ne da ngay génn. Teguwul fenn, du dëgg du yoon. Man boog en personne laaxatuuma, nëbatuuma, damaa jënd sama xaalis te maa ko ñafe. Sama kër laay toog xaar kan mooy ñëw génn ma, sama bakkan baa ma dëkk ci kër gi. Foofu laa teg samay mbir. Man awma lu ma ciy dellu ginnaaw, pas un pas dama ko reculer. Fii ku ma fekk néew ngay doon wala ma doon néew, parce que maa moom sama yëf, ñaanu ma, te ci lu leer laa jënd. Ma jënd ci lu leer, lu am ay preuve, am lépp mu ngi nii, sama acte nii, lu leer naññ. 2015 ba 2023 nga bëgg a nangu sama kër tamay ñafe di góorgóorlu, du ma ko def.
Mbemba Keita laa tudd.
Ban jafe-jafe nga ciy dund également ci affaire
bi? Dëkk fi Falokh. Man suma problème mooy suma terrain moom it dafa am kuñ ko attribué, te terrain bi am enregistré naa ko impôt et domaine, fay na NICAD, am na plan cadastral, def na demande de bail. Voilà, léegi li ñuy interpellé, dañuy interpellé président monsieur Macky Sall si situation bi xew fi Falokh. Ça fait plus de 10 jours actuellement ñu ngi si xeex bi, parce que dañuy bañ mu toll foo xamante ne ni ñu ne mu dem bu ëpp loxo ñuy doog a jóg. Donc ñu ngi alerter nguur gi, président, ministre de la justice, ministre de l'intérieur, situation Falokh ñu jóg nu mu gën a gaawee, ñu jëm ko résoudre, parce que kenn si ñun ku si am terrain koo xamante ne am ngay papier yu légal, doon nangu ñëw ñu gars yi ñëw ne dañuy jël sa terrain. Kooku fii kenn du ko nangu. Waaw, nous tous nous sommes déterminés pour ça. Donc dañuy interpeller chef de l'État ak gouvernement, lu ñu mën a def ba situation bi ñu jëm ko gaaw a régler, ñu def ko balaa affaire bi ëppi loxo. Waaw, parce que chaque jour da nga dégg cas bu bees, dañuy ñëw dal si kaw nit si këram ne kër bi ñoo ko moom, waaw, génnal, mbaa nga bëgg a tabax ñu ñëw arrêté la. Te problème bi mooy tabax nekkul la ñëpp mun tabax. Fii ay néew doole ñoo fi dëkk. Waaw, su ngeen duggoon si quartier bi sax def reportage, da ngeen gis Da ngeen xam situation dëkk bi. Donc ñëpp yemuñu doole. Et puis tabax bi ñuy wax ne nañ ko def ci terrain yi, tabax doo ko def te amoo permis. Saa yoo commencé, boo gasee fondation, balaa ngaa teg dara, des ko si ñëw arrêté la. Donc ñoom lu ñu bëgg, kenn xamul lu ñu bëgg. Vraiment Issa Sall kenn xaaru ko woon si lii. Dëkk bi am na ay affaires yoo xamante ni moo gën a ñor waa dëkk bi. Problème mu santé mu ngi fi, problème mu ndox mu ngi fi. Boo xoolee suñu hôpital bi, képp kuy borom oto fii, ñun ñooy ambulance yi. Minuit, 2 heures, amul heure bu ñu dul yee pour ñu jël fi ay jigéen yu bëgg a mucc ou bien ñu feebar, yóbbu leen hôpital. Donc dafa am situation yoo xamante ni mooy priorité si moom. Loolu la ñu yaakaaroon ne bu toogee rek, bu ñëwee yooyu lay.
Mbokk yi, ñoo ngi ci kër goo xam ne nag dañ ko daal di attribuer ñaari nit, maanaam kër gi ñaari tur moom moo ci daal di nekk. Comme ni ngeen ko gisee, arrêt DSCOS bi nga xamante ni moom la ñu daal di def fii, ñu jox ki nga xamante ni moom moo dëkk ci dëkk bi mu expliquer affaire yi également naka la demee, parce que mu ngi yor ñaari li nga xamante ni moom mooy acte, li nga xam ne mooy acte administratif moom la daal di yor ci loxoom, te mu nekk ñaar, ñaari tur yi tamit bokkuñu. Dañu koy jox mu expliquer affaire yi naka la demee.
Bon, terrain bi, kii mu borom terrain bi mu ngi tudd Gora Faye. Gora Faye, c'est kii Fallou Sylla da ko attribué terrain bi le 9 mars 2015, moo ngi nii. Ok, donc moom ak acte administratif bu bii dañ ko photocopier, moo tax mu mel nii, mais am na original bi. Bon, Fallou Sylla moo ko attribué le 9 mars 2015. Donc à notre grande surprise, le 29, le 14 février 2023, Cheikh Issa génne beneen acte attribué terrain bi à un certain Adama Ba. Voilà. Bon, mu ko koy attribué le 14 février 2023. Donc kër gi am na ñaari acte. Beneen acte bi ñu ngi koy attribué le 9 mars 2015, beneen bi ñu ngi koy attribué le 14 février 2023. Donc le propriétaire du terrain mooy du nom de Gora Faye, moom moo jot a def lii, moo jot a def lii ndànk-ndànk. Voilà, mooy liggéey ndànk-ndànk, def fondation, góorgóorlu ba toll fu ñu toll nii. Gis nga déjà DSCOS ñëw na arrêté ko, bind litige. Donc situation bi moom moo fi nekk, te situation bi c'est ñun dañ ciy tiit, dañ ciy tiit, parce que dañuy jàpp ni que un jour nit mën na laa fekk sa kër bi nga dëkk, mu ne la génnal, indi la ay kayitu yu leer, parce que lii dafa jëmul kër.
Lu ci bëri ci biir dëkk bi la nekkee. Kër yi
ci biir yëpp, lépp lépp li ngay gis ni yëpp ci biir Falokh commune bi. Voilà, Falokh commune bi. Voilà, fi nga xam ne, voilà, gis nga sàkket yi, boo xoolee fii sax tabax yi sax, nga xam ne fii ay néew ji doole kese fi nekk, ay néew ji doole kese. Xoolal nag depuis 14 février, depuis mars 2015 ngay góorgóorlu nii. Xanaa kay boo amoon doole, xam nga ni fekk heure bi kër gi mat na, waaw.
Mbokk yi, ñoo ngi ak benn soxna boo xam ne nag ci biir dëkk bi, maanaam fi lay daal di yeewoo, te ku nekk nag xam na ni boo duggee ci dëkk bi, ñu ci bëri nag ñu ngi daal di jooy li nga xamante ni mooy wàllum santé, li nga xamante ni mooy wàllum école ak wàllum lépp loo xamante ni ci ak dund lay daal di ajowu. Seen marché bi tamit également dañuy daal di nekk di ko jooy, maanaam dañuy daal di toog ak benn soxna boo xam ne moom it mu expliqué ñu situation bi nga xamante ni ñoom la waa Falokh di dund, mu wax ñu ko. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, salaamaaleykum.
Tur bi nan la?
Fatou Seck.
Ban situation ngeen di dund fii?
Ah, ñun de li ñuy dund moom metti na trop, ndax ndox mi ku ne xam ne jigéen ñi léegi yanu paan yi yombatu leen, robinet yi duggut, boo amul doole dëgg doo ci jot, te suñ borom kër yi seen doole demewul noonu. Dañuy xëy liggéey ba sonn, buñ dikkee ndox muñ naan mu du ndoxu teen daanaka duñ ko am. Li ci dolliku, boo demee hôpital 2 fan yu nekk ñu grève, boole ci boo demee buñ la bindala ordonnance bala nga koo am sonn, ndax biir dëkk ba nga koy amee ji, biir dëkk ba nga koy amee ji. Marché bii mënuñoo am fenn fu ñuy nduggee, bala ngaa ndugg dangaa paas 100 te dépasse léegi daanaka boo ci jëlee 100 rek nangam daanaka la ca des du bari. Cheikh Issa lii muy def lépp am na lu ko gën a ñor. Ngir Yàlla na dugal ndox mi ci biir dëkk bi, ndax jigéen ñi seenu wér amatul noonu. Hôpital bi nañu defaral hôpital bu mag, waaye boo matoo fii bala ngaa am oto rek dangay sonn, ci mbedd yi la ñuy amee doom ak lu nekk, mbaa oto boo wut dangay sonn bala ngaa egg hôpital. Boo jub ñu ne gerew nañ. Nañu defaral suñ marché bii, ñun jigéen ñi, suñ borom kër yi bu ñu demee ba sonn, bu ñu dikkee ñu mën leen a taaj lu baax, moo ñu gënal. Ak ci weeru koor gi nag métti na torom nag, nañu jàppale ci loolu, loolu rek moo ñu ñor, ndax lii muy def nii daanaka am na lu ko gën, ndax bu fekkee ne sa sama kër a ngi nii, waaye nag tabax yombut, Tabax yombut. Sa kër boo ko tegee nañ la ko fa bàyyi ngir Yàlla, ndax munoo jekki-jekki jekki am loo xamante ni mën nga koo sance. Nit ki da ngay fortaatu rek, nañu dimbali ngir Yàlla, ndax bañ koy fal dañoo amoon ci moom yaakaar. Ñun koñ bépp dañoo mobiliser woon ànd ak ñi ñim fi teg, ñu wëlbatiku xeex mu toog, toogagul at na def lu yaakaar lu nit ñi yaakaar ci moom.
Amis internautes yu MMD Média, yaakaar naa nag seetaan ngeen li nga xamante ni moom moo ñu indi woon fii, maanaam nag am ay leeral ci jafe-jafe yi nga xam ne nag ñii di waa Falokh ñu ngi koy dund. Falokh nag mu ngi bokk ci commune bi nga xam ne nag mooy commune bu Mbour. Ñu ngi koy dund jafe-jafe ak monsieur le maire bi nga xam ne nag mooy Cheikh Issa Sall. Am nañ ay intervenants yoo xam ne nag daal dinañ ci indi ay leeral, ku ci mel nag Mandak Thioy. Moom nag, comme niñ ko waxee, waa dëkk bi nag moom dafa daal di commencé xeex bi avant li nga xamante ni waa dëkk bi ñu ngi ñëw di ànd ak moom ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi ñuy dund fii. Indi nañu ay éclaircissement ci affaire yi naka la daal di demee. Am nañ également ay témoins yoo xamante ni nag dañu daal di bëgg a nangu seen ay kër, ñenn ñi seen ay terrain la ñu daal di bëgg a nangu, ba am ay arrêt DSCOS daal di ci am. Ñu gis ñaar lañ ko attribué, maanaam kër yoo xam ne nag ñaar nit ñoom ñoo ci daal di nekk. Gis ngeen jafe-jafe yi nga xam nag askan bi ñu ngi nekk di ko dund. Ba ci nag am na ci benn jigéen boo xamante ni nag mu ngi daal di interpeller bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy autorités yi, ngir ñu gëstu leen bu baax a baax ci seen marché bi, ci wàllum santé bi nga xam ne wàllum robinet, wàllum ndox bi nga xamante ni également ñu ngi koy daal di dund. Mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni à part li nga xamante ni mooy wàllum suuf mi, ñii di waa Falokh ñu ngi dund lu metti fii, maanaam wàllum tali bi nga xamante ni comme gis ngeen ni mu daal di demee. Mu nekk tali boo xamante ni nag accessible pour ñëw fii. Boo fi ñëw day ay jafe-jafe yu métti ngay daal di dund pour accès fi nga xam ne nag mooy fii di Falokh. Ci noonu nag daal di nañu expliquer yi nga xamante ni terrain yi am na ci terrain yoo xamante ni ci seen ay biir wax nee nañ dañu jël benn nit jox ko plus de 100 terrain pour moom mu moom ko même kese. Plus de 24 terrain am na ci ñoo xamante ni moom lañ leen daal di jox, ñu daal di koy moom ñoom kese. Mu nekk nag situation boo xam ne nag dafa daal di délicate fi nga xam ni moom la waa Falokh di dund, ndax nag nekk fi nga xamante ni moom mooy sa kër, commencé koo tabax ba li nga xamante ni moom mooy dëkk rek moo des, ñenn ñi ak seen i terrain ñu bëgg koo ñëw génne leen fii, dafay daal di nekk lu métti. Lu ci mënti am nag, côté bi nga xamante ni ñoom it ñoom lañ daal di accuser, daal di nañuy pare pour jël leen, ñoom it ñu wàll daal di joxe seen explication bu baax, ndax tamit MMD Média ñëpp la fi daal di nekkal. Képp ku pare ngir daal di def réplique, ñun ñu ngi taxaw di la xaar nga daal di wax yow tamit li nga xamante ni noonu nga gisee affaire yi, nga daal di wax également affaire yi naka dal daal di demee, ndax it ñun dañuy daal di bëgg li ñuy def lépp mu nekk transparence, maanaam nekk li nga xamante ni moom mooy ci yoon. Bu ñu jëlee ki nga xamante ni mooy benn parti bi, dañuy daal di bëgg a jël beneen parti bi. Ñun pare nañ, ubbil nañ suñu ay buntu ñëpp, ku ci pare pour ñëw def li nga xam ne moom mooy réplique, ñun ñu ngi sa disposition. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, def seen ay commentaire. Jaa ngeen jëf.